Tàmbali kook ay action yu mag. Lu yées benn weer rek def nañ action yu bëree bëri des activités ci diwaan bi nga xam ne moo nekk diwaanu Ndakaaru. Liñ ci mën a jàpp daal jëm ci wàllu njàng mi, fexe ba école APIX nekk foofu ci ginnaaw raay daal di am li nga xam ne moo jëm ci ay kit scolaire ak naka la ñuy def ba moytu mbas mi ci jamono ji nga xam ne ñu bëri doon jàppale nit ñi ci xeex bi teggi nañ seen loxo. Professeur Daouda Ndiaye daal di ñëw sol mbubbu jàngalekatam, dugg ci biir classe, janook élèves yi di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu coronavirus, mu jëm ci laaj ak tontu: lan mooy coronavirus, nan lañ koy joxee ak tamit nan lañ def ba moytu ko.
Parce que quelqu'un peut avoir la Covid-19 et sans avoir de signes. Moi, je peux avoir la Covid et venir vous parler. Et je vais vous transmettre le virus si vous ne portez pas de masque. Et si vous allez à la maison, vous allez transmettre le virus. Et quelles sont les personnes les plus vulnérables? C'est maman et papa. Retenez que c'est maman et papa qui sont les plus vulnérables. Est-ce que vous voulez que papa, maman et papa partent? Non. Comment faire pour les protéger? Porter les masques. Et sensibiliser tout le monde. Si vous allez quelque part, si vous voyez des personnes qui ne portent pas de masque, dites-leur que vous êtes en train d'exposer votre papa et maman et votre tante et votre oncle. Et là, il n'y aura pas de chance de survie. Donc, portez les masques, faites passer l'information et chaque seconde est importante.
Jëf ji nu mel nag, préfet bu Pikine daal di koy rafetlu lool, jàpp ne mbir mi dafa ñëw ci waxtoom, ndax jamono yi saa soo xëyee rek gis li nga xam ne moo nekk coronavirus bi di gën a yokku, rawatina cas communautaire yi. Gannaaw ba l'école yi ubbee nag, nga xam ne dajaloo bu bëri moo ciy am, lii jàpp na ne dina mën a wàññi lii di wàllante bi.
Activité énième lañ koy wax, maanaam def na ko, defaat ko, defaat ko partout à Pikine mais partout dans le Sénégal. Tey nag ñu ñëw fii Ginnaaw Raay, nga xam ne vraiment fii la soxee ko, fii la lépp commencé ci moom, muy jox ay masques, ay gel, ay produits détergents, en bref matériel bi nga xam ne nii moom la ñu soxla pour ñu respecter les mesures barrières. Fii nag ci CM Ginnaaw Raay, du CM bi rek moo ko bénéficier, mais yeneen CM yi nekk fii nag, on me parle de six CM. Donc am na solo li mu indi joxe ko ci fii ñu toll nii, ndax fii ñu toll nii nemmeeku nañ ci réew mi ne vraiment virus bi ba léegi mi ngi fi, mi ngi def ay ravages, mun nañ ko wax loolu, parce que bu ñu xoolee bulletin yi ñuy am chaque jour, gis nañ ne war nañu dolli góorgóorlu, war nañu takkuwaat ngir mën a xeex virus bi. Yàgg nañu nekk ak moom, mais fi mu nekk nii lépp lu waay doon def ci xeex tey la ko war a gën a yokk pour que ñu définitivement ñu éradiquer ko.
Loolu tamit la ñu nemmeeku fële ci école yu Dalifort ya, ndax ñaari primaire ya fa nekk ak CM ba, ñoom professeur dem na fa, waaye lañ fa nemmeeku mooy daanaka école yi loof nañu, amatuñu foo xam ne moom la ñuy raxasoo wala leneen li nu mel. Élèves yi sax duñu takk masque. Li nu mel ñëw ci waxtoom, mel ni loolu lay directeur d'école bi di daal di dëggal. Professeur Daouda Ndiaye tamit ne dina leen gën a jàppale.
Action pour éducation la, pour éducation wu xale yi. Dëkk nag, il faut suñu bëggee mu jëm kanam, il faut ñu jéem a dimbali tout tànk yi, jox leen santé bu baax, wér-gu-yaram bu baax, jox leen éducation bu baax. Waa Dalifort, en moins d'une semaine, professeur indil na leen lii ngeen gis, kit scolaire yi ngeen gis seen ginnaaw ak masque yi pour xale yi la.
Jàngalekat yi, parents d'élèves ak élèves yi ñi ngi ñëw di rafetlu professeur Daouda Ndiaye li mu def, di ko sant, di ko gërëm. Te du tey ji rek la ko def. Daaw jotoon nañ dotation bu mel nii, ren aussi mu ñëw def lu ko ëpp.
Wàllu tàggat yaram, kenn demul ñu des ci jamono ji nga xam ne mbër yi ku ci ne yaa ngi taxaw nag ne bëgg nañ combat yi ñu daal di koy amal. Professeur nag dafa ñëw dimbali leen ngir ñu respecté lii di mesure barrières yi, protocole bi nga xam ne moom la ñu wax. Bu ko defee ñu mën a delluwaat ci làmb ja, takkaat seeni ngemb.
Acte humanitaire bu rafet la, acte social bu rafet la boo xamante ne vraiment ñëpp ñu ngi koy def. Initiative bu rafet la vraiment, di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ko ci ñaanal Yàlla ab yokkute bu baax a baax.
Professeur li mu def, ñëpp ci war a jóg def ko, ndax professeur li muy def lan lay xeex? Mbas mi lay xeex mu jóge fi. Comprendre nga? Tubaarkàlla, mu woo mbër yi ñu ñëw, yemul ci lool rek, indi ay bic, ay cahier, jox ñu ko pour ñu jox suñu doom yi, ba pare jox ñu ay masque. Professeur daal, ñëpp suñu melee moom, léegi làmb ji ubbi lépp ñi, léegi ñëpp dox seen activité. Ay professeur, ay professeur.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Gannaaw làmb ji, ñu jëm ci wàllu arts martiaux, karatéka yi. Ñoom tamit professeur Daouda Ndiaye daal di leen dem seeti, ñu daal di koy dalal bu baax a baax. La mu bëgg moo nekk gone yi boole li nga xam ne moo nekk njàng mi ak wàllu tàggat yaram, moo tax mu jox leen ay kit scolaire yu am solo.
Lii ñu def, defaluñ ko waa karaté, suñu bopp lañ ko defal, parce que xale yi suñuy doom lañu, te dëkk bi toll na foo xam ne xale mu gën a jàngi mais amul bic wala amul cahier. Donc il faut ñu jàpp ci pour que xale yi am li ñu soxla pour seen jàng am, parce que xale bu jàngee dina diplômé, bu jàngee dina am xam-xam, te xale mooy yor ëllëg réew. Jàng nag mënoo def dara te bokk ci. Di wax ne at bu nekk léegi minimum moom li gën a tuuti li nga xam ne dañ koy fédération dinañ leen jox junni yi, dinañ leen ko jox chaque at incha Allah. Lépp luñ ci mën a boole également dinañ ko ci boole.
Tasaare ci biir Sénégal, képp koo xam ne yaa ngi karaté foo munti nekk rek, muy professeur de salle, muy club, dinañ def tout ba nga jot si. Pour ñun tamit, comme li nga xam ne moom lay def à travers le Sénégal, dinañ ko def à travers la fédération pour képp koo xam ne yaa ngi ci kii dans les différentes ligues nga jot ci sa wàll, ñaanal ci professeur bi, sant ko ci ba pare remercier ko. Donc ñu wane ne rek fédération mu ngi fi pour ñëpp. Donc solidarité lañ wax. Donc yal na Yàlla yokk dooleel ko, dooleel ñu aussi. Et xale yi nga xam ne ñoom lañ ko nar a jox aussi, yàlla na nekk seen njiglaay ba nga xam ne kay yi ñuy bind wala big yi nga xam ne moom la ñu bind mu nekk seen réussite ëllëg incha Allah.
Beneen xeetu tàggat yaram di taekwondo, ñoom tamit ñu dalal professeur dalal bu am solo, def fa ay démonstration yoo xam ne ngir tatagal gan gu mag gi ñu am. Lu nu mel tamit la bëgg fexe gone yooyu boole njàng ak li nga xam ne moo nekk wàllu tàggat yaram, yóbbu fa ay kit scolaire tamit yoo xam ne moom lañ leen di jàppale ci li nga xam ne moo nekk njàngum ren gi.
Kit scolaire yi nag dañ ko jox pour athlètes yi nga xamante taekwondo la ñuy def mais dañuy jàng, pour wane rek Fédération sénégalaise de taekwondo mi ngi gën di continuer di defal projet muy étude ak sport. Te tey ji professeur li mu wane nii waat encore dafay wane ne mi ngi nekk di jàppale xale yi, parce que am na xale yoo xamante ni tey fourniture jafe na leen. Professeur yëkkati ay fourniture jox leen pour gën leen motiver par rapport ak ñu continuer jàng en même temps continuer en fait seen sport. Parce que tey ku wax rek ne sport carrière dafa gàtt, mais jàng bi am na solo parce que mën na assurer seen avenir. Looloo tax professeur jox ñu lu mat 1000 kits scolaires. Loolu nag dama ne guléet ci Fédération sénégalaise de taekwondo mu am lu ñuy saluer la. Te Fédération sénégalaise de taekwondo taxaw na jàppale mouvement wu Action si li muy def ci social. Njëkkoon nañu jox ay masque ci mbas mi, tey ñu joxaat ñu ay kits scolaires. Dañuy remercier waat encore le professeur Daouda Ndiaye. Bis ni ki tey mën nañu professeur fait partie des taekwondoïstes, raison pour laquelle moo tax ñu décorer ko, jox ko suñu dobog bi nga xamante dafa weex ba pare dafa sacré, takkal ko suñu ceinture noire boo xamante ni ci grade yi gën a élevé, pour wane ko rek si ñun nga bokk te ñun tam jàpp nañ la, téye nañ la.
Jàppale waa Fédération sénégalaise bu yor Sénégal taekwondo, parce que dañoo jàpp ne sport bu ànd ak njàng jàmm rek la, parce que pour nga mën a am réussite bu baax, il faut xale yi di gën a ñax tàggat seen yaram, dafa bokk ci wér gu yaram. Donc ñun dañoo gis ne donc école bi ñu ngi leen di jàppale ci wàllu kit yi, dëkk bi ñu ngi leen di jàppale, fédération bi également dañoo bokk ci yëf yi. Te boo xoolee ñoom ñi ngi def liggéey bu am solo, et surtout que seen président ak ñoom fédération bi dañuy jàppale lu bëri bëri ci Action. Donc ñu ne kon jot na ñu nit ñu ñëw fekk si leen ci ñu nekk, jox leen dimbal bi nga xam ne Action ñu ngi koy def ci ñeneen ñi. Te di jàpp ne loolu day tax xale yi, ñeneen ñi nga xam ne defuñu sport ñu def sport, xale yi def sport également xam ne li ñuy def mooy mu ngi ci yoon bi, ñu xool ñi ci gën a xarañ, ñu jox leen jébbal boo xam ne dañ leen di jox loo xam ne lépp lu ñu soxla ci at bi ci jàng dañ koy am. Dina leen dimbali, dimbali seen waajur yi, mais également dina tax ba fédération bi ñu xam ne li ñuy liggéey lu am solo la. Donc dañuy tàmbali, defoon nañ ko ci masque yi, defoon nañ ko ci kit yi, te di wax ne rek ne ñun moom fu fédération bi amee ci soxla dinañ taxaw. Bu weesoo fédération taekwondo, def nañ ko karaté bi également. Bépp fédération sportive dañuy wax ne ñun ñoom ci dëkk bi lañ bokk, te lépp lu ñu def fa leen dinañ leen fa def. Loolu mooy waral suñu ñëwal fii par rapport ak appui yoonu.
Naka noonu tamit professeur yemu ca, gannaaw karaté beeg taekwondo ak école yi, dem na seeti équipe faño bu banlieue bi di AS Pikine laataa ñuy tàmbale lii di saison bi nga xam ne nag daa am protocole boo xam ne moom la ñu teg lépp loo jëm ci wàllu matériel, ay gaaw ak yeneen yu nu mel. Professeur Daouda Ndiaye dugal ci loxoom jàppale équipe AS Pikine ba loolu daal mu jàppandal ci ñoom, te nee na fa séenewul yem fii, ndax nag atum 2021 action yi dinañ dem ci wàllu wépp, bu ko defee ñu wuyoog seen bàkk seen tawféex suñu yitte.
Ngumme koye falaade yonte gila nimsa yettaaki janngo.